Bonne journée ak Jadida.
Lu leen jàmm la.
Cey corona. Tamit sonn nañ corona, wax ñu kañ ngay dem.
Lii nag xaar ñu génne ko boobu ba léegi ñu ngi xaar.
Bés bu nekk benn, ñaar ba ñett jàpp ñeenti bakkan rot ci mbas mi.
Ba tey nit ñi ñoo ngi am ñu gëmul corona, ba tey am na ñu ko jàppe ay fo. Corona li ko fi téye, chaque jour ñuy dégg ñaata nit ay dee.
Njiitu réew mi daw làqu ji fu kenn xamul.
Mu ngi si terrain bi de.
Ngelaw la luy daw.
Ngelaw la buy duggaatee. Kon coronavirus du ay fo.
Te man li ma jaaxal ci corona, ñi ngay toog ñu naan la corona amul, ñoom ñoo gën a ragal corona.
C'est pitiable.
Te man li ma ci gën a jaaxal, ba tey ñoom mësuñoo ñeme lu jëm corona.
Ñu mel ni ñu nekk ci bésu pénc ku ne daw.
Waaw.
Mais Père Ngagne, danga may sànnil quelques kàddu rek ci ñi gëmul corona bi boobu ba tey.
Tàbbeegul sa kër ba yóbbu sa maam, tëral sa baay, loofal sa njaboot.
Te sax jàpp naa ne am na ñoo xam lenn rek kay tax ñu gëm ko, te xam naa kenn du leen ko defal.
Waaw. Loolu kenn dul gis. Waaw.
Yanu leen yóbbu leen ba ci hôpital, wan na leen ñu corona ngi nii, loolu rek kay tax ñu gëm ne corona bi am na.
Wax ji mënula neex, maa ngi ciy jéggulu.
Non mais Père Ngagne, d'accord nañ ak yow, bu ko ñëpp comprendre ni ma ko comprendre.
Xamul buur saay na, ñu ne la buur dee na.
Jàpp naa ne li nga wax aayul.
Waaw, loolu ngeen wax du fitna.
Ak lu ci mën a laxasu ci wàllu politique, terewul wopp si moom mi ngi fi ne faax te.
Mais Père nag laal nga fiy metti, loolu rek a jaaxal askan wi.
Yaa ngi koy daggati.
Mbër la muy sekki moom jàngoro ponkali fi doon ngand ngandulu yépp, muy Amérique, Angleterre, France, Espagne ak Italie. Bokk fi Boris Johnson, numéro 10 bu Londres, premier ministre songe mbot la ko tëgg.
Un conseil pour nous les jeunes, en cas portons les masques, protéger nos parents et nos grands-parents.